Noonu la demee. Est-ce que doo sangulum néew rek ñu xëpp ko ndox rek nga génn rek ñu sotti ko si ndox léegi laxas ko jox la? Mën naa ne te ñàkki taxawoo ko waral. Càngaay yi daa am lum laaj. Bu dee jigéena dañ koy daggal ab sër, wutal ko mbubb, daggal ko musóor, wutal ko ñetti mbalaan. Bu dee góor a dañ koy daggal tubéy, daggal ko mbubb, wutal ko kaala, ba pare wutal ko mbalaan muñ ko laxase. Yooyu yëpp dafa war a am. Te yooyu su fekkente ne ni maîtriser woo ko, jàngoo ko, doo ko xam. Ak it léemaay yi nga xamante ne nii nit daf koy soxla. Dañ daan wax ni sëñ Cheikh Mbacke sax moo doon wax ni boo amee ku faatu, laatu ñu koy génne biir néeg ba nga jàngal ko sóoratu Yaasin, foog naa ni du yóbbaale bàkkaar. Ñaata néew fi faatu te kenn jàngalu leen dara? Dañuy ñëw rek jàpp ci tànkee kee, jàpp ci ndigg la, ñu tegal béjjoo teg ci kaw oto bi dem yóbbu, wala ñu boole kook matelas ba mu tëddoon taxañ rek yóbbu. Ñaata néew, ana seeni bokk? Nit dana faatu ñu bind fii ci dënn bi laa ilaha illallah, kalimat tawxid boobu dana tax dee su ko mbugal. Waaye ana ñu ko xam, ana ñu ko nangoo def? Ndax ñàkk ko ay taxaw. Ndox yooyu ñu koy sange, ñetti ndox yooyu nga xam ne benn bi day ànd ak saabu, bi ci des càngaayul farata, bi ci des ndox lay doon mu ànd ak laj koloñ pour gëtt gu neex gi. Yooyu yëpp daf koy laaj. Bën bëni boppam yi dañ koy sakk, dañuy sakk nopp yi coton, sakk bakkan yi, ba pare laalal ko gëtt ci ay rukkookaayam, jël coton yi def ci laj koloñ, kepp ko ci xarantey tànk yi diggante baaraamu sànq lañ suuf, ndax foofu ñaari léeg-léeg day am lu fi ne, léeg-léeg nit da koy wéyaale rek, moo tax ñuy fay def gët. Yooyu yëpp yu baax la. Ba mu agsi ca taxawaay ya, mooy ci jullee ba. Foofu nag laa gën a amee am tiit moom, jullee ab néew moom wax dëgg Yàlla moom sama xel du ci dal mukk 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 mukk, ndax société bi dañ ko banaliser, dañ ko wayafal, defuñu ko muy dara, ndax yàgg giñ ko yàgg teewe ak miin giñ ko miin. Bala nga koon a xam fi mu toll nii, waxuma faneen, fii ci mbooloo mii laay wax, nga yor micro trottoir, kenn ku ne nga ni ko taril ma ñaan gi ñuy julleem néew, doo am lu bari, lim bu tuuti ngay am. Maam defuñu seen yitte sax ci war koo jàng, ci loo xam ne waxtu wu ne da nga koy soxla ngir taxaw sa mbokkum jullit. Ñaan gi ñuy jullee ab néew, ñu néew ko ci man. Ñu ci bari bu ñuy ñëw ci jullikaayub néew ba duñu indaalem jàpp, te doo gis ñu tiim, te tiim nga sax dala waru ndax fardu kifaaya la, te xëy na am na ñeneen ñu ko mate. Julli ga ñeenti kàbbar la, kàbbar yooyu farata la, buñ la ci rawee da nga ko war a fay. Te da ngay gis bokk yoo xam ne buñ ñëwee benn rakka la ñu fekk ci julli gi, bu imaam bi sëlmalee ñu wëlbati ko. Kooku lu mu doon wut ci julli gi? Lan la ci doon wut? Xamul sax li muy def. Yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel bu baax ci taxawaay. Léeg-léeg itam nga gis société bi bàyyi fi imaam bi ko war a def di dabu ji am sëñ diw moo xamante ni waat daa ci Yàlla mokkalut julli gi ñuy julleem néew, te du wax mut ni mukk ne leen mokkaluma ko. Te yooyu itam ay erreur la fi mu doon yoo xam mi ngi am ay nit ñoo xam ñu ngi leen di taxawuloo, duñu wax mukk ñi leen di taxawuloo lii nga may def loo mënuma ko, waaye dañuy jël engagement di ko def. Wala dañoo jàpp ni mbir ma foofu lay yem. Da ngaa jàpp ni kii fii mu tëdd tey yow doo fi tëdd, wala da ngaa defee ni li nga ko def du ak tooñ, da ngaa jàpp ni kenn du ko lijjanti seen ginnaaw boo ëllëgee. Yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Ba pare néew na itam mbooloo mu bari moom mii nga xamante ne nii diw sàngam mii faatoo leen taxandiw, néew na ci mbooloo moomu ñoo xam ne buñ dikkee ci yitte diw moomu la ñu ne, seen yitte bopp la ñu ne. Ñeent ngay gis fee ñuy waxtaan, ña ca des nekk fee di kuréel di ree di tàppante, te néew baa ngi tëdd. Nga xam ni mbirum kii moom taxut ñuy waxtaan, bàyyiwuñ ko xel sax ndax tàmm guñ ko tàmm. Suñuy yóbbu itam da ngay gis ñu ni may leen néew bi mu jàll, néew bee jiitu, kuy gunge ku ñemewut.
Yaa war a jiitu. Nun noo waroon di jiitu, di jàng Alxuraan, di ko yàllu kemtalaay liñ man, di def salaatu ala nabi, di jàng ay muslaay, néew bi topp ci ginnaaw ba keroog ñuy agsi. Waaye dañ naan may leen néew bi mu jiitu, mooy ñëpp dégagé nañ seen responsabilité, ñu sóob ko ci yoon wa. Suñ ñëwee teg ca kaw kaw jànj bañ koy wàcce, muy suuf sañ jële woon ci biir pax ma. Seen yéene jëpp mooy léegi dugal ko ci biir pax mi, te pax moom yi dana la parasanté boppam. Mooy kër gu lëndëm la, kër gu wéetaay la, kër gu tàng la, kër gu xat, ndax ñaari sibr dong la ñuy natt, ñaari yu toll nii képp la ñuy natt. Loo ponkale ponkale, ñaari yu toll nii lañ lay nattal, noox la ci biir, te wet nga ciy tëdd, ñaari yu toll nii. Benn bunt la am, boo duggee ñu sakk ko. Benn bunt képp la am, booy dugg ñu di ko sakk. Te moom dana la présenté boppam, dana la wax ne la kër gu wéetaay la, kër gu lëndëm la, kër gu yeneen bagage nga ci biir yoo xamante ni bu suñ borom nammee ci yow yeneen da nga leen gis. Am nay jiit, am nay jaan, am nay sax yoo xam ne kii gas du leen gis, ñi tiim pax mi duñ leen gis, waaye néew bi moom dana ko gis. Te boo ca àggee nga koy xam. Bu ñuy wax ni nag da ngay defee ni kii wax day ñàngal, waaye buñ ca àggee ngay xam ni ndeke lépp dëgg la. Te say bokk bala ñoo tàggoog yow dañ laa dugal ci biir pax mi. Foofu nee nañ doomu aadama dana fa yuuxu yuuxu goo xamante lu dul bàyyi ma, lu dul doomu aadama dana ko dégg ci bu leen ma fi dugal. Te nun bala noo tàggoog yow moom dañ laa yeb ci biir. Nga gis ni bu doon ci yeneen barab dañuy gas ba pare nguroo ñaat pax mi, nga xam ne dañ lay dugal ba ca biir làq la fi ñuy wàcce suuf si du doon ci sa kaw. Gis ci ñeneen ñoo xamante ni am nañu laabiir itam gu toll ni bu ñu gasee danañ gasaat maneen pax ci digg bi, jël ay bant teg ci, jël ay xob teg ci, door a wàcce suuf si ci kaw. Waaye gis na bokk yoo xamante ne ni direct rek la ñuy def, menn pax la ñuy gas, bu ñuy rotti suuf si, boo jegee néew bi dëgg léeg-léeg da ngay dégg yax yi ni muy ruccu ci ndax suuf si ñu jël ci kawam, faar yi di bàyyi. Da ngay gis ñoo xam ne sax moom da nga jàpp ni ñii duñu nit, ànduñu ak seen xel, te yooyu yëpp mi ngi am. Yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax genn wet nga fay tëdde, wetuk ndijoor la, doo banku, amul wëlbatiku. Bi ngay dund sax buñ la fa yeboon ni la génnal, mënoo génnal sa bopp. Waxantuma nag bi nga demee ba tële ci sa bopp, nga xam ne amatoo benn kàttan, amoo benn pexe, dem na. Te gis nga diggante boobu bii mbokk yi wax li ñu xam, su dee dëgg day baax na, ndax Yàlla moom dara ump ko. Waaye léeg-léeg nga dégg fa ñoo xamante ni wóor na dañuy théâtre, li ñuy wax dara du ci dëgg, ndax dañoo defee ni suñu borom day nelaw wala dafa absenté. Ak a mat a bàyyi xel. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi doon suul buñ nee wërëñ nga daal di yor at teb barsàq, mooy la ngay daal di bëgg mooy bëreet jóg, ndax da ngay dégg seen dàll yi ni ñuy ceppet ceppetee seen tëstan yi ñuy wàññi ko. Diggante boobu ñaari malaaka yooyu danañ fa ñëw. Da ngay dégg gaa yi fii di léeb ci biir murid gi duñ ko gis ak duñ ko nangam ak sëñ bi nee na nangam. Ña sëñ bi wax ni duñ ko gis, da ngay laaj sa bopp ba xam ndax bokk nga ca wala bokkoo ci, ndax sa pas-pas àgg na foofu wala àggoo ci. Sëñ bi moom li mu wax mooy ku ko fa gisul ci yow la. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nun da ngay gis ni sunu teewee ci barab yooyu, nun ñi séq néew bi moom da nga naan ñii dañuy théâtre, maanaam dañuy wax wax yoo xamante ne ni tegewut fenn, ki koy wax du kenn kenn, dara du ci dëgg. Léegi la ñuy suul ni ma nga àjjana, te la lay tax xam ni du dëgg mooy ki la noon wax naa la mi nga àjjana, bu ngeen demoon ba ca kër ga nga jox ko suuf ni ko demal yóbbul ma ko ca bàmmeelub diw ba, dalaa waroon ni kay ma nga àjjana nekkatu fa, duma ko yóbbu. Waaye mooy waaxu ba ca biir barab ba mu sottiwaat ko fa. Bu weer wi waaj a del si déwén ni da ngay dégg communiqué ci rajo yi, ñaanuk sëñ diw ga bis sàngam la, sëñ diw nangam ak nangam, xanaa néewut àjjana. Kon am na faneen fu mu nekk. Kër googee mu sanc Mooy kër gi ngay mujj dëkk ci àdduna, di kër gi nga jëkk dëkk ci barsax. Waaye ay jataay nga ca kanam nag yoo xamante ne ni bu la sun borom defalul ndimbal, jataay boo ca feeru moo gën a metti ba nga paase. Ndax foofu daa am bagage ci boppam. Boo demee ci Silkul Jawahir, Sëñ Tuubaa nga fay nettali malaaka mu tudd Rawmaan. Xam nga ku ko fa bàyyi mooy ñii saw te saw mi du fer, ñu ju woggantiwaat seen tubéy di dem. Ñooña dong la fay xaar, te yar ba mu yor buñ dikkee dana leen duma. Képp kuy dem ci wanag di saw yi te saw ma ferul, nga woggantiwaat sa tubéy di dem, booy boo nga xam ne Rawmaan na nga fa di la xaar te da ngeen gisee. Sëñ baa ngi koy nettali ci Silkul Jawahir, nee na am na koo xam ne bi mu ko dóoree cër yi daa tàggali ko. Kooku yuuxu ni ko: "Li tax nga may dóor? Daanaa julli, di woor, di aj Màkka, di génne asaka." Rawmaan ni ko: "Nu may def ba duma la dóor? Da nga daan saw te saw mi du fer, nga wogganti sa tubéy di demaale ak sobe ja, demaale ak sobe." Am na ñoo xam ne waxuma la am saw, waaye tàngaayal janaba sax dañ koy yendoo ba ngoon di forti forti fu ne ñu dugg fa, duñ ci am soxla. Am ñoo xam ne sax xamuñu far nu ñuy julle, nu ñuy sangoo farata, nu ñuy sangoo farata. Gis naa jigéen ju dem bay boot ñetteel bi doomam di laaj nu ñuy sangoo farata. Ma ne ko: "Yàgg sa jëkkër rendi rek gënoon ci yéen ñaar."